Ajibo dayalo wa ya ma'shara al-insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Góor ñi wax leen, jigéen ñaa ngi leen di gañe de. Jigéen ñi, ana ngeen, ana ngeen, ana ngeen? Bu leen tàyyi, bu leen tàyyi. Loxo ca kaw, bu leen tàyyi, faju aajo la. Na loxo yi jóg, faju aajo la. Fu waay toll na yëkkati sa loxo. Ana baat bi, wax leen ko. Fii, fii, fii. Loxo ca kaw. Yëkkati leen loxo yi, yëkkati leen loxo yi, ñu màggal Baay Laay. Na loxo yi jóg, jigéen ñi wax leen, yëkkati seen loxo. Bamba ngoog, lii la nu Baay Laay jox, dafa ñëpp wax. Ana jigéen ñi? Ana jaabi ba, dégguma la de. Yéen a gëm Baay Laay, yéen a gëm Baay Laay, oh. Loxo ca kaw. Ku sopp Baay Laay, ana say loxo. Ku sopp Baay Laay, ana say loxo. Ku sopp Baay Laay, ana sa loxo ca kaw. Ku sopp Baay Laay, waxal wax ji.
Mbokk internet, asalaamaaleykum. Tey jii ñu fas yéene jàkkaarloo xale yu yanj yi, jàkkaarloo xale yi Ahlou Bayt bi, fas yéene bàkk Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam. 10 heures jot na, bàkk ba jib na. Tey yor yoru jàmmalaay lañ wax. Ma dend ak sama jàngu may sañse toog nii nii jàkkaarloog man, fas yéene bàkk Seydina Limaamu. Soxna si, naa def?
May fi.
Mbokki fan?
Malika.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Tey yor yoru Seydina Limaamu bi nga ñëw fas yéene jaayu sikar ba mu neex. Tey jii loo amee yëg-yëgu Seydina Limaamu ak 2022 bi yàgg a toog 2 ans appelu ñu?
Ah, kontaan rek, parce que lii moom ñu ngi ko doon xaar, parce que dafa yàgg 2 ans def ñu appel, moom dañ see kontaan rek.
Waa, 2 ans defuñu appel. Tey xale yi kontaan lool ci yor yoru jàmmalaay bi, rawatina tey puy premier appelu Xalifa Abdoul Muxtaar. Nga am ci ban yëg-yëg?
Ah, di ko ñaanal rek, yéen bi oyof si kawam rek, mu mottali lépp daal, incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla mottali, mu jaar fi ay maamam jaaroon, jaar fi magam yu baax yi jaaroon. Yaa ngi ree de, yaa ngi def jongoma de. Mbokki fan?
Malika.
Ah, yéen raawu Malika ngeen daal. Réellement ñoo ñu seet si woon fii ci yor yoru jàmmalaay.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen ziar, di kontaan si teew bi ngeen fi teew, di wax ne ñun lii la ñu am. Seydina Limaamu la ñu gëm, mooy démb, mooy tey. Moo ne woon aji boo daaye laax yaama arsalal insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Ñu fier nekk ay laayeen, di ñaanal kullu njabootu Seydina Limaamu nañ fi yàgg te wér, di ñaanal xalifa bi Dudu Maxtaar mu yàgg fi te wér lool, en bi oyof. Di sant kullu laayeen, du sant ku dul laayeen, di sant ñëpp, du gërëm ñëpp. Ñëpp fekk se nañ si, fekk se nañ ñu, dañuy fier nekk ay laayeen, wallahi azim, ndax si lañ ñu tàggat, si lañ yaroo. Ñu ngi sant Yàlla bu wér, di julli si yonentam bu tedd bi di Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Ñu gën ko démb ba gëm ko tey. Ñu ngi sant Yàlla bu wér, kontaan nañ.
Di sant Yàlla bu wér, di kontaan ci alayhi salaatu wasalaam mii tax ñu daje fi tey. Bési ni ki tey la taxawoon ci 10 heures woote aaji bu daaye laay, muy premier appelu Abdoul Muxtaar, sunu xalifa général bi. Yàlla na fi yàgg te wér, yan bu oyof ci moom. Nga am ci ban jàngat ak ban yëg-yëg nga ci am?
Waa, am si jàngat, am si yëg-yëg bi ñu waxee ak jeunesse bi, di ñaan rek thème bi ñu joxe, jeunesse bi am dégg ak topp, ndax jeunesse bi réer nañ, jeunesse bi jaxasoo nañu, ni ko suñu sang bi Serif Ousseynou Laye daan waxee. Jeunesse bi bu ñu tolloo fii fi ñu toll nii ak réew mi fi mu toll, mag ñi dong ak niti diine yi ñoo mën a wax ak ñoom ñuy dégg. Di ñaan rek Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Ñun ñu ñuy waxal ñuy jeunesse bi, nañu Yàlla may dégg ak topp, ndax nit moom bu lislaam ak diine jiitoo si dënnam rek, le reste mooy éducation. Éducation bi mooy éducation de base bi ngay am sa famille ak bi la diine bi di jox. Te ñu ngi sant Yàlla bu wér, di ñun laayeen yi nga xam ne nii ñun tàggat nañ ñu si diine, tàggat ñu si tawxiis ba dugg ñu si yenn yi. Laayeen yi ñu ngi fier.
Nuyu naa la.
Fay naa leen lu bari, kontaan si yéen.
Ban yëg-yëg nga am ci tey ji appelu Seydina Limaamu Laay bi?
Billaay, mbégte rek, mbégte, kontaan ba mënuñu wax. Billahi, bëgg sëñ Seydina Limaamu, billahi, gëm rek ñu na Seydina Limaamu daal ba àjjana rek si ndaw si, incha Allah. Wala kontaan, dañoo am mbégte ba mënuñu wax. Billahi, ñun lii rek la ñu am, mbégte mi. Billahi, mbégte la si ñun, diine la si ñun.
Mbégte bi feeñ na ci yow, émotion bi moo lay jàpp.
Fay naa la.
Mbokki fan?
Grand Yoff.
Waa Grand Yoff, tey ngeen ñëw fas yéene jàkkaarloog xabru bu tedd bi, xabru bu sell bii di bésu Seydina Limaamu bi mu taxaw tey woote ci 10 heures 30 na aaji bu daaye laay. Tey ban yëg-yëg nga ci am?
Ah, kontaan rek, kontaan naa. Man daal wax mënuma ko, kontaan naa daal, sama xol sedd na guy. La ma namm ci appel yëpp gis naa ko tey, barke Baay Laay.
Waaw, ba tey rek ñu ngi ànd ak seen chaîne Nouveau Réellement fii ci appel Seydina Limaamu bi, jàkkaarloo waat ak xale yi Ahlou Bayt bi. Soxna si, naa def? Mbokki fan?
Ah.
Mbokki fan?
Mbokki Yoff.
Yoff jàmmalaay, maanaam yow yaa ñu dalal.
Waa.
Tey loo amee yëg-yëgu sa appelu Seydina Limaamu Laay, premier appelu Abdoul Muxtaar tey ci Yoff?
Xale bu jongo ma nga de, war ngaa mën a wax ci Seydina Limaamu. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla.
Mbokki fan?
Mbokki Tiwaawoon Pël.
Ah, tey waa Yoff ñoo ñu dalal, waa ñoo dalal waa Tiwaawoon Pël. Tey ñu ñëw tey jii ci appelu Seydina Limaamu, yor yoru jàmmalaay, di premier appelu Abdoul Moukhtar fii ci appelu Seydina Limaamu. Ban yëg-yëg nga ci am?
Kontaan rek ak xol bu sedd rek, di ñaan Yàlla mu continuer nii chaque année muy gën a yokku rek, ak mbégte rek, ñaanal ñëpp jàmm.
Amin, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Coronavirus lañ jóge, mu tëj ñu 2 at appelu nu. Tey Abdou Moukhtar tijji nu, tey ñu fas yéenee jaayu sikar ba mu neex, na mënti koog borom a woote bi, na mënti koog axlu bayti bi. Tey sa yëg-yëg, sa émotion lan la tey ci appel bi?
Émission bi daa gën a yokku rek, gën a kontaan, xol bi gën a sedd. Bilaay sànq damaa jooy sax, ndax damaa xam ne ça fait des années, presque 3 ans xaw ma 2 ans defuñu appel. Tey bu ma gisee nit ñi tey damaa kontaan, kontaante bi ma àndal man ak Yàlla rek ko xam, macha Allah.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Fay naa la.
Naka nga amee yëg-yëgu tey appel Seydina Limaamu bi, premier appel Abdoul Moukhtar, corona tëj ñu, tey ñu tëj ñu, tey ñu fas yéenee jaayu, ban yëg-yëg nga ci am?
Xol yëpp sedd na, ndax toog nañ ay at di jàngoon nga xaar tamit ba tey dañ koo namoon, moo tax xol yëpp sedd na. Yàlla nañu Yàlla fayal Baay Laay.
Yàlla ñu Yàlla fayal Baay Laay. Mama moo wax loolu. Ñu demaat ci keneen, ñu demaat ci keneen.
Fii ci yor yoru jàmmalaay muy Fatou Tall bu Baye Ousseynou Laye. Waaw, Fatou Tall bu jàmmalaay tey Fall Laay Maxtaar.
Ñaan yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Limaamu. Fall, yow damay sawar ci yow ndax damay toog jël sama temps, damay gis da ngay def ci Baye Ousseynou Laye, damay def, damay gis loo def ndax mosoo am dara. Fekk naa la ci tànn, fekk la ci daayira, fekk la ci ay jàng Baye Ousseynou Laye ngay def. Tey jii di premier appel Abdou Moukhtar fii ci Dakar, ak tey jii.
Waaye sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mbégte boo xam ne mosul laal sama àdduna laa am mbégte bu baax a baax a baax. Lii si naa limam boo ko def
Ànd seeg nouveau royalement ñu jàkkaarloog tey ji askanu axlu bayti bi yëpp. Papa, nuyu naa la.
Waaw, ñu lay fay.
Laay Maxtaar Laay Laay, ndax yow kenn dootu la natable, yaay doomi Maxu Laay Faal te xam nañ ko ci diina ji.
Ban yëg-yëg nga am tey ci appel bi?
Waaw, appel bi moom bu dëgg Yàlla moom am nañ si kontaan trop, am nañ si kontaan trop. Ba suñu xool yëpp sedd na. Waaw, xool yëpp sedd na. Jàmmalaay fees na del ba kenn xajatu fi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla dina may fekkee tal ñu koy fekkee chaque at rek si barke yëpp Seydina Limaamu. Waaw.
Yaa booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay sama doom. Kontaan rek. Xam nga ñu dañoo gëj a appel, ñaari at appeluñu, moo tax ren ji dañoo kontaan. Barki Baay Laay, suñu xol yëpp sedd na. Ziyaare nañu, ñaan nañu, dem armée de ziyaar, suñu xol yi daal sedd na. Bég nañu, bég nañu torop, macha Allah. Di ñaanal sëñ Ablaye, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, taaf ñu ci barkeem. Kii fi Yàlla tegit, yal na Yàlla guddalu fanam, moom gën a uuf njaboot gi ba ci kanam a kanam. Kontaan nañu torop, suñu xol sedd na guy, kontaan nañu.
Amiin, yal na Yàlla kontaan, borom bés bi fay ñu. Tamit nga ñaanal ñu sunu site internet Rouba Royalement bi, yaay sunu kilifa, boo ñu ñaanalee day dem.
Ah, Yàlla Baay Laay gis saka bés bi ngeen ñëw nii, ci dooley Baay Laay ji ngeen ñëw nii, yal na leen Baay Laay wallu ci barke Seydina Limaamu, yal na leen Baay Laay wallu, ngeen jóg ca kaw ci barke Baay Laay.
Amiin, kontaan nañ yaa booy, kontaan nañ, yal na la Yàlla fay. Tey ñu ngi ci yor-yoru Jàmmalaay, ban yëg-yëg nga am tey ci premier appelu xalifa Abdoul Muxtaar?
Contentement rek, di sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, yal nañu Yàlla fayal Baay Laay. Di kontaan ak tey mbégte bi ñu àndal, kontaan nañ, kontaan nañ, yal nañ ko fekkee ay at yu bëree bëri bëri, macha Allah.
Amiin. Doon ci doom ci Baye Abdoulaye Diouf, te Baye Abdoulaye Diouf ku ne xam na li mu liggéey ci diine ji. Boo ne Baye Abdoulaye Diouf ne Seyna Mandione, boo ne Baye Abdoulaye Diouf ni Maane Lay Fall. Maane Lay Fall, nuyu naa la.
Fay naa la Laay Maxtaar.
Di la jox sa wàccuwaay, di la ziar tamit ci bis bi, ndax yaay doomi Baye Abdoulaye Diouf. Tey appelu Seydina Limaamu bi toog nañ 2 ans amul. Tey ji ban yëg-yëg nga am ak émotion premier xalifa général Abdoul Muxtaar, premier appel am, ba noo ko dundee?
Dundee mbégte rek, kontaan naa parce que tam ñu toog 2 ans xam nga appel ñu, Yàlla def tey ji ren ji appel am, nañ koy sante Yàlla, sante ko Baay Laay mu tedd mi, ndax ñun dañoo am appel na nag, dañoo bëgg Baay Laay nañ gëm. Kon buñ toogee 2 ans appel xam nga ñuy manqué, moo tax yaram yëpp a simmeeku daal, macha Allah, kontaan nañ trop. Di ñaanal sama baay Baay Ablaye Diouf, fa mu tëdd Yàlla ko gënal fi mu jógee, Yàlla yokk ay leeram, Yàlla xare ko ci àjjana yi kawe, mook sama ñoom yaay yaa mantulaay, Yàlla leen Yàlla xare àjjana ñoom ñëpp, suñu waa kër ñi manqué ñëpp ndeysaan.
Yàlla leen Yàlla xare àjjana, kenn du ko nataabale, ndax armeel yee ngay seen fa la baayam tëdd. Kon tey bu ñaanee si yoon la. May gëstuwaat du tourné waat jàkkaarloowaat beneen axlu bayti, beneen taalibe Seydina Limaamu. Soxna si, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay. Waaw, ñun moom.
Ma ne la laay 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 Maxtaar, ban yëg-yëg tey nga am ci appel Seydina Limaamu bi?
Ah, appelu Seydina Limaamu moom amuñu lu dul mbégte moom, ndax lu ko jar rek moo ko jar, te Seydina Limaamu moo ko jar. Ngi naan appel bi lépp luñ ci ñaan Yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad.
Ku xam Faaleen xam Baye Aleykan Fall, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey ñu ñëw appel Jàmmalaay fekk fi soxnaam. Yaa booy, nuyu nan la.
Maa ngi leen di fay, na ngeen def. Mu ngi ci yor-yor bi di soxna Alekan Fall, mu ngi tëdd fii ci Jàmmalaay Yoof. Yàlla na dajeeg maam Alassane. Di leen ñaanal bu baax, di ñaanal ñi fi ñëw ñëpp, di ñaan yàlla na Yàlla faj aaja yi, yàlla na Yàlla may nu wér, may nu fan wu gudda, wàccee xéewal gu bari ci réew mi. Nu ngi koy ñaan, di ñaan ci barkeb Seydina Limaamul Mahdi, yonentab Yàlla bi, xam ne amuñu ci siiki saaka, yonent baa ngi tëdd fii, fii la tëdd. Di ñaan Yàlla rek, yàlla na Yàlla def fi jàmm, defal ko mbooleem jullit. Di sant bu baax a baax a baax, gëm gi nu gëm Seydina Limaamul Mahdi ne mooy yonent bi, nu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaanal réew mi yëpp jàmm ak salaam.
Ñu ngi lay ziar ci appelu Seydina Limaamu bi, ndax toog nañ 2 ans defuñu ko. Tey ban yëg-yëg nga am ci appel bi ak premier appelu xalifa Abdoul Muxtaar?
Xanaa neex rek, bànneex gu rëy a rëy, macha Allah, ñu ngi koy yëg moom, macha Allah moom. Appel bi moom neex na trop, macha Allah.
Neex na, Yàlla ñu Yàlla jafal jàmm, Yàlla ñu borom bés bi fay. Jërëjëf a yaay. Yaa booy, yow tam ñu ngi lay nuyu.
Ñaa ngi leen di fay.
Maa ngi leen di fay.
Ku xool sa kanam xam ne Seydina Limaamu moo ci fees del, ndax maa ngi wax ak sama yaay nar laa romb gës xool sa kanam taxawaat. Ban yëg-yëg nga am?
Alayhi salaam, kontaan naa, kontaan gu rëy, mbég mu rëy moo xam ne wax dëgg fa Yàlla ni mu mel ci ñun sax mënuñu ko expliquer. Kontaan nañu macha allah, waaye ñu ngi leen di gërëm di leen sant macha allah. Yal nañu ko teew ay ati ati at ci barke Baay Laay alayhi salaam.
Ñu ànd ak waa site internet Nouveau Royalement, tey ma ñëw fii ci Jàmmalaay jàkkaarloog benn papa, sama xarit, nuyu naa la.
Waaw, ziar naa la Lamata.
Laay laay.
Maa lay bëggee bu baax.
Tey jii appelu Seydina Limaamu ban yëg-yëg nga ci am, ndax toog nañ 2 ans appelun teg ci muy premier appelu Xalifa Abdoul Muxtaar, ban yëg-yëg nga ci am?
Dëgg la, ñu ngi si kontaan trop di wax ne lii moom dafay gëj quoi. Bëgg nañ tamit muy am chaque année, bëgguñu dara di ko yaaxa parce que li moom maanaam fierté la quoi su ñun, am na solo trop parce que li moom dañ say kontaan quoi chaque jour di xam ne Laayeen gi li moo la xamal ne daanaka adduna bépp nekk nañ Laayeen rek. Waaw, loolu laa yaakaar quoi si loolu.
Adduna bépp nekk nañ Laayeen, waaye maam Seydi dafa def jaloore ci Faaleen, ndax moom moo taxaw Faaleen këdd ndox mi jóg. Kon sunu maam ñu dañ ko war a tiitaroo. Ay sëtu Lamine Fall ngeen, ay sëtu Pam Daataali leen, Yàlla leen Yàlla fay.
Waaw, xam naa di kontaan rek, kontaan rek laay wax dëgg Yàlla. Depuis suba ba léegi nag ñu ngi fi toog parce que Seydina Limaamu moo waral lii lépp, te nee nañ bés du tuut borom lay tollool, te Yàlla xam na ne Yàlla xam na ne nekk soxla daal. Waaw, suñu xol nag moo fees, moo tax ba wax ji du mën a bari quoi waaw.
Feeñ na ci sa xol a fees, Yàlla na la bàyyi laay fay ndax yaa ngi jàkkaarloo ak moom. Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay sama yaay, di la ziar ziar bu wér, di am korte, di am kontante. Yàlla nañ ko fekk si at yu bare.
Amiin amiin.
Si daraje Rasulullah, si barkeb Limaamu.
Amiin.
Ngir lii ñaari at yi feeñ na si noonu si lu bari, am nañ si yëg-yëg nag. Ngir li muy xale bi wax rek Ousseynou, man Seyna Issa laa tudd, sama turandoo def na fi joloore, baayam def na fi joloore. Ngon bu ñu amee bu toog fi rek dañu am ferte. Yàlla na fi Yàlla bàyyi li ngeen di liggéey, Yàlla na ko Yàlla barkeel si daraja Rasulullah ak barkeb Limaamu.
Yàlla na la Yàlla dégg yow, Yàlla na la Yàlla bàyyi nga yàgg duñu gunge ci appel Seydina Limaamu. Nuyu nañ la tey première Abdoul Muxtaar muy xalifa général des Layènes, muy premier appel am bi mu def tey, ban yëg-yëg nga ci am?
Xanaa kontaan rek di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko maamam wallu ak baayam Seyna Mandione saahibul kiram, yàlla na ko Yàlla dolli jàmm, defal ko sutura, defal ko teraanga, yenam bi ñu ko yen yàlla na ko Yàlla téeñal, jàppale ko ci. Jërëjëf, ñu ngi lay kontaan ci yow.
Yaa booy ñun
seen télé bi avancé ca kaw ca kanam.
Macha allah, ñu lay delloo ziar bu baax, di am kontaante bu baax, di am yëg-yëg bu baax, di wax ni Doudou Laye Mokhtar, macha allah, doomu Seydina Mandione Saahibul Kiram, ñoo ngi koy ñaanal lool yan bu woyof si kawam, barke Seydina Limamul Mahdi. Vraiment am naa yëg-yëg boo xamante ne bi nii gëj naa ko am lu mat 4 at a ngi nii, yëg-yëg boobu noonu aw ma ko, parce que lii nii dafa bokk si Sénégal, lii nii dafa neex. Yëg-yëg bi ma am foo ko tëkkale passé na ko, parce que jàmmalaay Cambérène démb nit xaju fa, jàmmalaay Ngor nit xaju fa, jàmmalaay Baye Laay alayhi salaatu wa salaam mi nga xamante ne Yàllaa ko yónni nit xaju fi. Suñu xol yi dafa tooy, dafa tooy, dañoo kontaan lool, vraiment dañoo kontaan lool, parce que Doudou Laye Mokhtar moom yaakaar naa ni nitu jàmm la, nitu ndam la itam. Di ko ñaanal Yàlla na yéen bu woyof si kawam, barke maamam Seydina Limamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam mi nga xamante ni mooy démb mooy tey. Vraiment kontaan nañ, xol yi sedd nañ lool, parce que appel bu mel nii gëj na fi. Macha allah, Yàlla Yàlla fay yu barke Baye Laye.
Moom ay Baye Fall ay ndongo lañu, suñu borom moo si boole bu baax. Démb ñu doon tuddee Yàlla fii, chaque année ñu koy def. Di ñaan suñu xalifa bu jógee, Yàlla na koy Yàlla xaar àjjana ngeen koyam. Kontaan nañu bu baax. Ki fi nekk nag, Yàlla na yéen bi yof koom toy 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 lépp lu Yàlla suñu borom mel ni ay tawfeex, ay xéewal, yàgg koo fekkee at at kenn bañ a manqué. Barke Seera Fall.
Kenn bañ a manqué, Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla ñu borom tax bi fay. Ay laay mooy
Rasulullah.
Ndax bésam bi wane na ko tey yor yoru jàmmalaay bi ima xalifa Doudou Laye tey def na mbir, ndax première xali appel la moo nekk nii, ñu toog 2 ans moom mu ñëw tijjuñu tey ñu appel bu amul fenn, xale yi sikkar sikkar su amul fenn. Ban yëg-yëg nga ci am?
Kontaante rek, am nañ si kontaante bu mag, ndaxte toog 2 ans defoo appel nga ñëw mu mel nii, xam nga ne loolu du neen quoi. Seydina Limaamu kenn la, kenn du moom. Te ñu ki toog ni ñu ngi koy ñaan Yàlla na fi toog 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 ba waaw ba doyal. Kontaan nañ torop instant yi, suñu xol yi moom dafa tooy ñun ñëpp, billaahi.
Yàlla na Yàlla fay.
Bu ci loo ne?
Ça va jeebaan, maa ngi am jàmm.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax kañ.
Te yëg-yëg bi nga am ci appelu Seydina Limaamu bi ba créé dal formé xale yi andi leen fii ci Jàmmalaay yor leen ci fair play, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, yaa sant Yàlla bu baax rek. Ñooñu dañoo gëm sëriñ bi nag. Waaw, dañoo gëm sëriñ bi bu baax te ñun sëriñ bi mooy loolu, dañ koy liggéeyal. Billaahi, noonu la demee.
Da ngeen di liggéeyal sëñ bi, da ngeen di góorgóorlu, yal na leen Yàlla defal jàmm, def leen ay mag yi am ñam.
Ajibo dayalo wa ya ma'shara al-insi wal jinni inni Rasulullah ilaykum.
Soxna si, nuyu naa la.
Ñooñu lay fay.
Ñu ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay ci appelu Seydina Limaamu bi, di la wax lan nga dund tey, lan nga yëg?
Ah, xanaa kontaan rek, kontaan rek. Tey la sama premier jour ñëw fii, sama xol sedd na, kontaan naa, neex na tamit, macha Allah. Lu fi waay ñaan rek Yàlla na nangu.
Si na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Tey da ngeen appel si woon?
Waaw.
Mbokki fan?
Mbokki Thiès.
Ah, Thiès ngeen jóge, tey ñu ñëw Yoff dalal leen di wax ci appelu Doudou Laye bi, noonu lañ ko gisee?
Ah, appel bi de moom neex na trop, wax dëgg Yàlla, kéemtaan la, dëgg Yàlla, neex na trop. Yaa nañ ko fekkee ay at yu bari, waaw.
Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bëree bëri, ñu ñëpp ñu yàgg koo féetee. Merci beaucoup soxna si.
Appel bi nag dafa nekk loo xam ne révision la war a doon ci képp kuy laayeen, maanaam fan nga toll ci njàngale Seydina Limaamu. Tey ji képp ku ñëw tey ji loolu nga war a indaale tey ji ci ibaadaat yi, ci farata Yàlla yi ak sunna Seydina Limaamu. Waaye ñu ngi si santaat Yàlla bu baax, alhamdulilah quoi.
Defe si Jàmmalaay du ko romb. Papa, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay Lay Mata, ñu ngi lay fay.
Di la laaj sa wàccuwaay tey jii ci joorooru Jàmmalaay, ban yëg-yëg nga am, ndax mu ngi premier appelu Abdoul Moukhtar tey, ban loo ci dund tey?
Waaw, kon xanaa damay commencé waat ne salaamaaleykum wa rahmatullah, di leen gërëm, di leen sant ndax initiative bi ngeen def, ndax li gën a am solo si appel bi, si li nga xam ne moom la ñuy def mooy visibilité. Te fi mu nekk nii yéen moom ngeen di def. Te gis nga li sëñ Ablaye daan wax rek, nee na mu ngi woote Baye Laye alayhi salaatu salaam, mu ngi mel ni maanaam nu mu ko mën a waxee daal, gaal guy dem, gaal gu ne si mbartal, puus mu dem, puusul mu dem. Te li ñuy wax léegi 142e appel, donc nga xam ne donc lii du ay nen. Te lépp lu nit di def ren ba déwén nga gis si dara rek, kon xam na lu tax, am na lu si nekk. Donc ñun li ñuy ñaan Yàlla mooy ñu nen ko Yàlla tey teewe ay ati at, teewe ko ak sunu mbokk yi nga xam te ni ñoom lañ àndal. Chaque année aussi ñuy ànd ak ñoom, te diine rek moo leen ñor. Waaw, ñi ngeen gis nii kii sama mag la. Waaw, donc ñoom ñëpp ñu ngi nii, te dañuy ñëw rek, appel bi la ñuy ñëw, appel bi rek moo leen ñor. Donc ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ko fekkee ati at. Yéen aussi di leen gërëm, di leen sant si li ngeen taxawaay bi ngeen taxaw. Yàlla na Yàlla jàppale leen.
Moom moo ñu fi indi te moo ñuy delloo, waaye suñu xel yëpp dellu si na ci Baye Ablaye Thiaw. Loolu nag loolu la Yàlla dogal te jàmm bi nangu dogal, waaye ñun ñëpp suñu xel yaa ngi ci moom. Waaye nag dañuy gëm lu Yàlla dogal, di ñaanal xalifa bi nekk Yàlla wéral ay cëram, yàggal taxawaayam, mu yàgg fi lool te yàgg koo teewe ak njabootu Baye Laye gi yëpp nag. Wax dëgg Yàlla. Affaire bi gis nga moo niñ koy doxee, li sama rakk bi wax rek noonu la. Mbir Seydina Limaamu moom mbiri ñëpp la, kenn ku nekk tax mën nga ca tax rip.